Naari gànnaar yaa ngi koy xool seen biir, nit ñi ñuul ñaa ngi koy xool seen biir. Kenn ku ne def ay doomam. Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku, ya Jabbaru, ya Qaharu, ya Latifu. Ku nekk ngay wax la nga xam. Kër gu nekk ngay wax la nga xam. Te terewul kër gu ne xam na lu la Yàlla may. Ak la la Yàlla may yëpp. Sa may ak bopp nga amee rek. Bañ demee ba nga xamee nag mbir ya dem na commencé na gelawlu. Cheikh Tidiane ba muy génn jamono, mu xoowoon njabootam gi ne leen: maa ngi waaj a génn jamono nag, waaye su ma génn jamono bu fi fekk danga dee rek. Gaa yëpp génn. Fan lañ jëm? Jar doon ñuy génn booba rek, parce que buñ toogoon rek 30 at yi ñu doon wax fa lay juddoo de. Waaye ba mu leen waxee loolu rek, gaa yi dem génn nag. Bañ génnee, dégg ne waa ji dem na barsaqul ala. Ñu toog rek, ne ndeke mbir ma mu ngay watatu, gannaaw da watatu, gannaaw da watatu. Gis nga plane buy laal, xam nga ngay gis mu naan nii, léegoo léeg mu naan nii, léegoo léeg mu naan nii, léegoo léeg mu naan nii. Xam nga nu muy laanee? Laa ilaha illallah, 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 laa ilaha illallah,
laa ilaha illallah.
Loolu nga gis pono yi na ma dégg mu naan su taxawee nga dégg, nga dégg masi benaan rabbi, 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 rabbi. Tur Yàlla laay wax. Tubaab bi xamul dara luñ fi liggéey loo xam ne ñàkk lu tudd Yàlla rek, ndax Yàlla wax ni yusabbihu lillahi maa fi samaawaati. Kooku Borom bi subhaanahu wa taala la ñeel lépp lu nekk ci asamaan ak suuf lay sabal Borom bi subhaanahu wa taala. Léegi nag waaja mel ni fële dikkee, xam ngeen dikkeeku, mel ni loo xam ne gré daa ko ko jëlee masalan, mu dikkeeku. Fan la jëm? Ñaa ngi ko séntu Mali, ñaa ngi ko séntu Burkina, ñaa ngi ko séntu Mauritanie, ñaa ngi ko séntu Togo, ñaa ngi ko séntu Irak, ñaa ngi ko séntu Maroc, ñaa ngi ko séntu Égypte, ñaa ngi ko séntu Makka, ñaa ngi ko séntu Caire. Mu romb leen fa. Fan la ñëw? Sénégal, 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 Sénégal. Maulana, Maulana, Maulana Baay. Sénégal nag la yarang. Ñu ne bañ demee ca raw Cheikh Tidiane wala gaa yëpp doon ñaan lu ji wala ñuy ñaan. Démb rek maa ngi dégg benn dox buy waare naan boo demee ci xabru waaju tëdd, manta jóg, manta wax, manta xeew, manta dimbale moom fa mu nekk, nga ñëw naan ko defal ma nangam. Xam nga ne kooku mënta faj dara rek. Moom moo ma taxaw da waare sax xam ne moom mënta faj dara rek. Lu tax? Tursaqu man tasaaw ba bàyyi waxoon, mata tasaaw kama tasaaw ma saaw. Ah, sarabal xibaar yi mu ne Yàlla mooy kii warsagal ka ko neex. Tursaqu man tasaaw mata tasaaw, jamono jam ko neexee, kama tasaaw, comme nam ko neexee, ma saaw la koy soobalee, can ko buggee moom Yàlla. Kon tursaqu man tasaaw mata tasaaw kama tasaaw ma saa. Kan la soob? Yàlla la soob. Mu soob kan? Ah, wa ma tasaawuna ila an yasha Allah. Bu leen soob mukk lu may soob na Borom bi subhaanahu wa taala rek. Ah, Mu soob kan? Gaa yëpp da ñaan lu ci ñëpp da ñaan. Yow Yàlla, yal na nga ma may nangam. Yow Yàlla, yal na nga ma may nangam. Ñaata def ay xalwa, ñaata jàng Alquran, ñaata wirda, mu tëb leen ñoom ñëpp ci peelu ci kër Alaaji Abdoulaye radiyallahu taala anhu. Ma fa ci peeloo, mu jéggi ko moom, jéggi yaay ja, jéggi maam ya, ñëw ci kan? Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Tànn ko nag, cooli na kur, mu nekk xale ci biir ne yereng benn barab. Ñu ne bu daan jàng Alquran, su daan dem wuti golo masalan, dafay dem ba ca àll ba, mu dagg ay xobi wolo, nan leen ñëw leen ci jàng ci jukki bi, na jàng Alquran. Alif lam mim, zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin. Gaa yëpp di jàng, muy jël ay xobi wolo da ko wisaare gaa yi, ñu xam ne kii duur ko ndaw rek nekk ci xàll bi la jàngaloo nit ñi, yëkkati ay xob leen sànni. Gaa yi gis ñu benn bind, ñu xam ne kii du nit yi caaxaan. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu tànn ko nag, fan lañ ko tànn? Tànn ko ci Sénégal, ci kër xettu Maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu taala anhu. Kañ la war a wax? Bi mu amee 30 at, 30 at ñu ci julli gi, 30 at. Bi mu xamee 30 at la doog a wax waxi faydu. Waaye balaa loolu, naar ba jógee ko woon, naar ba bàyyi ko woon Mauritanie, ñëw ci, naka wala du xaar. Ba mu ñëwee ba xegg si fa nga xam ne mooy ci xettu Mawlana Alaaji Abdoulaye radiyallahu taala anhu. Imam, ñu si julli gi. Xam nga lu taxam? Baay dafa wax mu ne soo buggee xam diine l'islam rek, xamal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo xamee yonent rek, xam nga julli. Xellente koon ñu ñàkk a rus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ma wax leen luy julli: tusubaar ban xaraf ngay wax, takusaan ban xaraf ngay wax, timis ban xaraf ngay wax, gee ban xaraf ngay wax, fajar niñ toll nii ban xaraf ngay wax, nga boole ko muy baat. Waaye ñu muñ ko wax kon danañ xuruj waa ji de, dégg nga wax. Waaye nag bu gaa yi dox sayru, suñu ma fekk see ma wax leen, duñ ko nëbbu de ca ñooña. Waaye su fekkee ci public bi la nag, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Gaa yi ne amiin. Donte bokk ci Faatiha da nga ko wax. Taalibe Baay nag ñoom lañ xamee bu jàngee Alquran ñu naan amiin. Jublu nañ ko élimaan yu bëri bañ tax ñu jël yenn taalibe yóbbu leen ca brigade ba ne leen fuddal leen ñu seen ndigg. Loolu suñ bor la amee, bàyyi bu tey ñu xam ne ca dara. Waaye ba gaa yi xëyee taal seen oto ba ñu ngay wili lili, jàpp gaa yi yóbbu ca brigade ba, ne leen dañ leen dem pour tëj leen. Am na ci jàpp ñoo xam ne man suma xarit leen, xarit leen ci bàyyi bi tey ba leen toog. Bañ leen jëlee yóbbu leen ca brigade boobu, jamono gendarmerie la. Téye leen, dóor leen la dóor, dóor, dóor bañ bugg a dee, naan leen suñoo jàng ci bu élimaan ay jiite ci file, bu élimaan ne wala doolliin, ñoom ñooy jël seen loxo yi del na ko teglante noonu nañu gaa yi def seen xabdu. Taalibe Baay ñooy def loolu ci diine ju bees. Bu élimaan jàngee rek, bu ne wala daalliin, gaa yi ne amiin, imam juum. Dégg nga wax, ñu jaxase ko waa biir gaa, jaxase gaa waa biir gaa ba nag. Waaye accident ba ca am. Jërëjëf Baay. Ba gaa yi tabaxaat seen brigade ba, fañ ko tëb, feneen lañ ko tabax. Foog nañ ne buñ ko tabaxee leneen fekkoon fekkaat leen. Te it boo leen melee noonu mu fekkaat leen fa de. Waaw, ndax yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadiir. Kooku du dee de. Te mooy Borom bi subhanahu wa taala. Moom mooy sampale la, mooy sampale de.
Am na koo xam ne man mii maa ko tarbiya. Dafa ñëw tàggu baayam, na ko dama bëgg a xam Yàlla. Loolu suñ boor la fële. Dama bëgg a xam Yàlla. Baayam na ko fan? Mu ne ko ci taalibe baay. Am na mu xadama baay bu nekk kër Omar, wala bëgg na mu xamal ma Yàlla. Mu ne ko boo da dem, boo dikkee, boo defee li ñuy def, ma rendi la yow. Mu ne ko waa baax na. Mu tàggu yaayam, yaayam xebal ko nag. Mu del la ñëw fekk ma Marina Sani. Booba sancaguñ ko. Mu ne ma dama bëgg a jël wirda. Ma ne ko ndax tàggu sa baay ak sa yaay? Mu ne waaw. Luñ la wax? Mu ne soo baay de nee su ma demee su ñëwee dana ma rey su ma fànnaaw. Su ma yaay nag xebal na ma. Ma ne ko jàngee nañ ci Alxuraan mu ne su fekkee sa baay fa la digal, defal ndem diina lislaam la. Su fekkee fa la digal te du diina nag, ba fa la sa baay wax nga def la diina wax. Te lii Yàlla ko wax: Fa'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ya'rifuni kayfa ta'buduni. Ñu ne fa kayfa ta'buduni? Tàllalal sa loxo yi. Mu tàllal, ma jox ko wirda, na ko wirdaal. Booba nag tàng wir laa def, wirdaal ci benn fan, àgg ci benn fan, ñibbi ci benn fan, tasaare seen dëkk ci benn fan. Dégg nga? Mu del la dem, ba mu demee àgg ci dëkk ba nag, commencé laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ñëw ba ci kër gi, fekk baayam ci mu nga toog da féexlu. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Diw, diw amut lu am. Laa ilaha illallah, diw lu am. Laa ilaha illallah, lu am. Yàlla, ana Yàlla? Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lu ko xaaral foofu ma ñëw. Dem jëli sama loyo, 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 ba yaakaar ne daal bu ñëwee bu ko laalee mu dee. Mu daldi taxaw ca kawam fa mu tëdd ca ruum ba rek, tër ko ba mu baax, jël paaka ba teg ca doq ko, kiiti kiiti paaka na ko man du ma rey taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala. Dégg nga, muy xiiti xiiti waa jooju léegi mu ngi Europe, bu dikkoon ba léegi yaa gis baat ba nam amee ñuul ñuul. Mu ne ah, ba mu àggee baayam jëlaat ko ne fa koy fekk ca néeg ba dóor ko mu dee. Ba mooy xàcce rek ne mu ko koy tëgg rek, ko rëcc ko dóor ko ci jëf fa la daanu. Mu demee lapitaan der saatu. Yal na ko Yàlla yaram bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku bëgg a dem baleen ko mu dem de, waaye kuy dem ngeen ne du dem. Boo yàq boo naa fa yaay dem ba ko fi de. Dégg nga, kii dem nga ne du dem, naa fa yaay dem ba ko fi de. Mu del la dem nag, baayam dee na, moo koy noon dee dee na, te yaayam mu ngi ca teraanga ja, yaayam ma koy baloon mu ngi ca teraanga ja. Aji na Makka ñaari yoon, baay ja moom mu ngi ca suuf. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Neexut de. Léegoo leen gis koo xam ne daa dem ci Yàlla, sa baay ne la boo demee ci taalibe baay mooy ma rey la nga dee. Boo demee ci taalibe baay ma bala àdduna àllaaxira de. Boo demee ci taalibe baay bu ma tudd ci xaw ma la ak a bëri. Waaye ku jóg yow comme demoo, xebleel mu dem rek, xebleel mu dem rek, parce que faydu bi faydu ilaahiyatu la. Baayam Alaaji Abdoulaye moo ko jox wirda, wirda laasi moo ko jox ijaasa rek. Waaye xàgg ci Yàlla rek sa dënn ne laa ilaaha Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, loolu ci Yàlla la bayee ko rek. Daay rek ci moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Benn sëriñ moom laa wax damaa jox bàyyi, waaye du ne ko del waxee nii, del defee nii, del defee nii, del defee nii, kenn du la ko wax. Loolu moom mina laay ilaa Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Su fekkoon ne bunta bu yonentu dogul, danañ taxaw ne ko anta rasulillahi. Waaye bunta bu yonentu dog ne maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum walakin rasulillahi wa xaatimu nabiyyiina. Loolu ñu xamal ne yonent dootul amaat de. Waaye nag al ulama warasatul anbiyaa yi, Jox na ko doole yi nubuwatu risaalatu de. Su fekkoon ne mënoon nañ koy xasal kon danañ ko joxañ de, waaye lu tax mënuñ ko joxañ mooy aaya baa tax. Déggoon nañ fi nag Sénégal yonent boo xam ne yonent bu jigéen la. Mboolem yonent yi Yàlla lim ci Alxuraan yëpp, yonent bu jigéen amu ca de. Taxaw naa ne yonent bu jigéen laa, maa de yonentu nangam, maa de yonentu nangam, maa de yonentu nangam. Xam nga fàtte aaya Alxuraan bi. Yuriduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw kariha al-kaafiruun. Loolu moom mënatu da xam faw. Alquran màgg na, Alquran dund na, Alquran a ngay dox. Alquran buy dox nag mooy xaarifiina buy dox. Soo buggee dégg Alquran buy dox dëgg-dëgg, mooy xaarifiina buy dox. Gis nga ku mokkal Alquran jëlee jàng min Baqara ila Naas, ah, du boogul Alquran buy dox de, ko kayit yuy dox la de. Waaw, du Alquran buy dox de. Alquran buy dox mooy xaarifiina bilaa. Kayit yuy dox mooy mokkal naa min Baqara ila Naas. Xam nga li koy xamalam, su fekkoon ne Alquran buy dox nga, dana xam leneen loo war a mel, leneen loo war a jikkoo, leneen loo war a doxee, leneen loo war a tax. Dafa am benn waaye mu ne ma takk téere xaraam, raayoo saafara xaraam, naan saafara xaraam. Xif taxawal foofu ne. Waaw, léegi lu sariya wax, booy dem ci wanag mooy duus. Booy dem ci duus, arab ne ko xamaama. Soo cay dem, da nga war a yóbbaale ak téere bi Yàlla bem lan kaamil fa nga ko war a yóbbaale. Xaraam. Ma ne ko anta xaafisun am laa? Mu ne ma naam, xaafisun, ana xaafisul Quran min Baqara ila Naas, xaafis. Ma buur a dagg ci benn aaya rek ne ko lu ci tegu rek, mu àggale aaya bi. Ma tëggaat beneen saar, dagg benn aaya ne ko lu ci tegu, mu daraat àggale ko. Ma ne ko taafeer, ba ma juddoo ba tey maa ngi doo gis kuy dem ci duus yóbbu xaale kaamil ci yow. Dégg nga wax bu naqari dégg. Kaamil nga yow muy dox, te fañ la tere sax jàng benn aaya te biir wanag wa, yow ngay kaamil dem ca wanag wa. Yaa dem eew nel pat mu jox ma loxo dama yéen taalibe bàyyi seytaane ngeen, kenn mënu leen a raw. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne la nag kàngam mooy aarifina billah. Kàngami kayit nag mooy ki jàng min Baqara ila Naas. Kooku moom kàngamu kayit la rek, fees na dara kayit la Alquran waxoon démb. Yaxmilu asfar booba ca gisal masalu ga. Misaal mooma, mbaam mu xenu téere, mbaam mu sëf ay téere. Xam nga ban mbaam la am? Mooy koo xam ne téere boo yëkkati mu ne xam naa ko, téere boo yëkkati mu ne xam naa ko, téere boo yëkkati mu ne xam naa ko, téere boo yëkkati mu ne xam naa ko. Boo ne ko ana Yàlla, mu firi ko ne Yàlla, kooku duñ koy gis. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax naa ne lu kenn du wax nag laa la wax man. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam na Yàlla, gis na Yàlla, ñaar yëpp def na ko, xam na ko, gis na ko. Yonent Yàlla Muusa ñaanoon na Yàlla ne ko dama bëgg nga wan ma sa bopp. Yàlla ne ko lan taraani, xamat na nag nga man maa gis. Arab bu ne la lan mooy amat na, mën naa ñàkk, mën naa xam mu xam, mën naa xam mu ñàkk. Waaye bu leen la lam, laamun ak miimun, lam laalaa, waaye laamun ak nuunun lan, mën naa xam, mën naa ñàkk. Soo buggee nga wutu Seexu Murabbi mu wan la yoonu Yàlla ba nga yegg ci Yàlla. Soo buggee nga bax bañ a wirda, mooy tax mu ne lan taraani, mën naa xam nga man maa gis, mën naa xam nga man maa ñàkk a gis. Loolu mooy lan?
Ay bale moo la ko firi yaa.